Jafe-jafe la. Nabou Leye nag kenn mënagul wax moom la wala du moom, loolu moom Yàlla rek moo xam ak justice bi nga xam ne ñoom ñoo war a leeral am mbir boobu.
Waaw. Mhm.
Waaye luñ ci mënti wax daal mooy Nabou daal jamono ji gis nañ ko moom ma nga ca beneen level di def yi kenn yoo xam ne daal ay sinabam la, ay mbiram.
Mhm. Waaw.
Ñu bëri nag jàpp ni dafay tontu gars yi doon wax dootoo leen ko defati, mooy Nabou dina daal di dellusiwaat. Ñu xool nag fu delluseem di mujj ak ñi nga xam ne mooy sénégalais. Ki nga xam ne nag fa mu mujjee ak waa jàmm gën moom xaw na doy waar lool, mu nekkoon Daba Seye.
Mhm.
Daba Seye chéri Mor Mané, maa bëgg Mor Mané.
Daba Seye. Mhm.
Moom nag Daba gannaaw bi nga xam ne dañ ko jël ci benn mariage bu am fële ca jàmm gën, mu toog nag xaar lu yàgg. Xam nga marié Sénégal yi nag dañu am tendance dañuy guddee, dañu tàmm di guddee.
Mhm.
Daba Seye bëgg a ñibbi, waa koñ ba jóg na du fi amee.
Mhm. Mhm.
Ñii ñu ngi naan commencé woon na way tax, waaye la mu way benn ñaar ñett dafa ne da ko fay bàyyi daal di dem.
Mhm.
Tey bi ñu jógee bëgg ko attaqué, bëgg ko xëy na néewal doole borom këram moom, parce que tout le temps Daba Seye moom foo ko gis da nga gis Mor Mané ci wetam.
Waaw.
Xëy na bëggul tey jabaram subir li nga xam ne moom mooy agression wala dara. Te ku ne xam na yenn milieu yi di muy xaw a demee, mu jug jël défense am génne arme, waaye arme boobu tey jur na fitna ci seen biir, ndax tax nañu placé ko tey li nga xam ne moom mooy garde à vue moom Mor Mané.
Dëgg la. Mhm. Mhm. Xam nga Mor Mané xëy na papi këyitam yi, pistolet bi mu yor, waa arme bi xëy na dafa amul papier wala dafa amul autorisation, xëy na moo tax ñu téye ko.
Xëy na kayit arme bi waaw. Mhm, mhm,
Mais man pour man li mu def noonu rek la mënoon a doxalee pour sauver jabaram.
mhm, mhm,
Parce que tey jii boo gisee artistes yu bari banlieue yu bari duñ fa nangoo dem.
mhm, mhm,
Loo leen mënti fay boo leen waxee ñëwal nga tëggal ma dañuy bañ.
mhm, mhm,
Mais tey jii bu ñu woowee Daba lay Daba Sëy mu ñëw ba fële nu mu tudd jàmm gën nga wax.
mhm,
Waa dem tëgg fa tey jii war a ñibbi ñu ne ko doo ñibbi. Xam nga te ñoom dañoo bari macha allah koj ko ne ko doo dem bëgg koo indil problème mu ànd ak jëkkëram noonu la mën a def pour sauver jabaram.
mhm, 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 mhm.
Nañ waxante dëgg parce que tey jii Daba Sëy du n'importe qui si réew mi.
Déedéet.
Artiste la.
Mhm,
Yaa ngi dégg star la. Tey jii bu ko neexoon bu ñu ko wooyee mu ne leen ñëwuma côté boobu.
mhm.
Est-ce que xam nga ne tey artistes yu bari boo leen woowee ay banlieue dañuy bañ? Yu mel nii ñoo tax.
Lu tax ñuy bañ nag te banlieue bokk ci réew mi?
Ah mais yu mel nii ñoo tax. Yu mel nii ñoo tax. Da ngay dem tëgg war a ñibbi ñu koj la wala ñu agressé la këf sa saak takk sa kii.
Mhm,
Xam nga te fuul bi ni muy toll yow doo comprendre.
mhm.
Tey jii ñoom li ñu waroon a def mooy Daba Sëy bi mu paree ne leen damay dem ñu bàyyi ko mu dem parce que beneen yoon moo tax.
Mais est-ce que tamit nag du contrat lañu signante woon, daf ko waroon wayal temps, wayalu ko loolu moo leen naqari.
Waaw. Mhm. Waaw même bu leen naqaree loo gis waxtaan la. Bu fekkante ne damaa laa wax ne la ñëwal nga wëyal ma 20 heures ba minuit yow nga ñëw wëyal ma 20 heures ba 23 heures dinaa ne la ah waxante wuñu woon lii de.
Mhm, mhm,
Boo forcé dem nag peut-être avance laa la joxoon dinaa wàññi sama xaalis.
mhm, mhm,
Ne la waxante wuñu woon lii léegi nu ñuy def.
mhm,
Mais bu dee nag dafa woy ba pare ndax man li ma dégg dañ ne dafa woy ba affaire bi jeex mais gars yi dañu doyalut dañ ne ko na dolliwaat.
mhm. Parce que version yi bari na, ñii ñu ngi naan doyalul, ñii naan marié bi moo guddee, moo tax loolu rek la fa mënoon way ci ay son, parce que nag nañ nangu marié dañu nangoo guddee léegi.
Version yi bari na. Mhm. Waaw. Dañoo nangoo guddee.
Waaw.
Démb am na marié bu ma seetaan bi muy ñëw fekk na ñëpp ñibbi mu toog ca digg géew ba di yuuxu.
Mhm,
Ma ne ko yaayee yuuxu léegi marié yi bala ñoo génn minuit une heure.
mhm,
Pour lan? Artistes yi amuñu jot boobu dañuy dem di jouer ji fii di jouer ji faa.
mhm,
Yaa ngi dégg ak nu mu ci mënti demee rek Daba Sëy quelqu'un la ci réew mi waruñ ko woon def noonu. Léegi nag man Mor Mané problème am xaw ma mais en tout cas sauvé na jabaram.
mhm.
Bu dee gaañu fa kenn amul benn blessure moom sauvé na jabaram.
Non, gaañu fa kenn, dafa génne arme bi pour rek mën a aar défense, parce que légitime défense lañ ko mën a tuddee.
Waa de waaw. Aha waaw.
Mais nag li ñuy wax xëy na mooy est-ce que arme bi am na papier, parce que nag bu ñu fàtte ni que yenn arme yi dafa war a am papier bu balaa ñu ko yor.
Am na papier waaw. Dafa war a am papier.
Mais jamono jii nii est-ce que jotul tey sénégalais ñu mën a autoriser ñu bëri, wala boog ñu xool sax nu ñuy def ba nit ñi mën a am autorisation ci arme, parce que nag réew mi jaxasoo na, agression yu bëri na, ñiy dal ci kaw nit ñi bëri na torop.
Ah doy na waar de parce que tamit tey jii ku mën a am autorisation pour arme ku mën a am ay papier pour wuti arme wuti ko.
Mhm,
Parce que tamit dëkk bi dañoo nekk ci dëkk boo xam ne boo bërewul dañuy bëre daanu sa kaw.
mhm,
Yow da ngay toog jote woog nit dara mu ñëw fekk la ba sa biir kër. Démb agression bi ñu gis ci kii bi nu mu tudd TikTok bi fekk nit ki ba biir këram dóor ko ba mu dee gaañ ko ba sapeur ñëw jël si ko.
mhm, mhm, mhm,
Ay bandi di ko def di la fekk sa biir kër di la fekk sa biir oto di la fekk sa biir liggéeyukaay.
mhm,
Ku mën a dimbale sa bopp nga dimbale sa bopp. Parce que boo jógul ci sa bopp dañ lay rey ci zéro.
mhm,
Buñ la reyee yow yaay perte. Mais tamit autorisation bala kii arme bala nga koo yor utal li nga xamante ne moom la la yoon sant ba pare.
mhm.
Tamit ñu xool ñi ñu koy jox.
Waaw, surtout.
Surtout ñu xool ñi ñu koy jox buñ ko jox sama genre nga xam dañoo gaaw a mer.
Mhm.
Këfër xippi rek ñu jël arme bi ne ko tuy rey doomu jàmbur.
Te yow munoo utiliser li nga xam ne mooy arme bi.
Waaw munoo mën nga ko bañ a mën a utiliser sax wala yow mën nga tey ji sa xol tàng rek nga foog ne yow lii nga ko war a mën a fajee du n'importe qui lañ ko war a jox.
Mhm, mhm, mhm,
Bala ñu la kaa jox xam naa dinañ la xool xoolaat la xam ban façon nit nga.
mhm, mhm,
Mais bu dee ku gaaw a mer moom jarul jox ay arme. Mais en tout cas moom wax dëgg Yàlla arme moom baax na ci képp koo xam ne jote woo ak kenn dara pour défendre sa bopp baax na ci.
mhm.
Pour défendre sa bopp baax na ci, waaye tey jii nii Mor Mané ni mu génnee arme boobu, mënoon na fa fekk ñeneen ñu armé wu yor beneen arme. Lan la mënoon indi tey? Ban jeexital la mënoon indi ci seen biir? Ndax bu ñu xoolee ñooñu ñoo leen ëpp foofu, mook jabaram rek xëy na ñoo fa nekkoon.
Waaw, mais du fa indi dara.
Ankay.
Parce que tey jii moom rayut kenn, gaañut kenn. Bu dee foule bu toll noonu dañu bëggoon a ñëw attaquer jabaram tamit, nii la mënoon a def pour sauver kii. Mais bu ñu ko bàyyi woon tey jii, Daba Seye jigéen la, foule boobu fan lañ jëm ci kawam?
Daba Seye jigéen la. Gis nañ bi muy dem takkaayu or yeeg bagage yeeg yëpp mu takk, loolu yëpp dëgg la. Waaye dama leen tey bu demoon moom Mor Mané génne arme boobu, gis ay nit yu góor ñu fa nekk xëy na ñoom it ñu gis ni lii danger lay nekk ci ñoom, ñu ñëw song ko, xeex, jamante, indi lan la fa mën a, ban jeexital la mën a indiwaat tey ci ñoom?
yor Waaw, mais bu taxawoon
Parce que est-ce que jot na rek nit ñi wax rek ni nga génne sa arme tamit?
Non, loolu kenn rafetlu ko. Dama ne loolu kenn rafetlu ko, mais tey jii moom bu defut woon lii, yow xam ngoon nga lii lan la mën a jur. Parce que nag bul xam fuul boobu ña fa nekk kan moo fa yor gànnaay ak ku ko fa yorul. Parce que ay or la Daba Seye takk, yor saagam. Ñu xam ne fii am nañ lu ñu yaakaar. Te am na ci ñoo xam ne sax xew ba taxu leen woon jóg. Daba Seye mi nga xam ne moo doon woy, peut-être moom lañ doon xaar mu pare. Parce que am na ci foo dem am na ay wuyu yoo xam ne looloy seen liggéey. Dem xool koo xamante ne takk na ay or, nga koste fenn di ko xaar. Yaa xam ci buntu otoom nga koy xaar, yaa xam da ngay topp moto koj ko. Bul xam lan la mënoon a jur. Li mu def nii moom vraiment kenn àndu ci, comme que mi ngi ciy loxo yoon, ñun mënuñ cee wax da li tax yoon tee ko moom xam na ko. Mais tamit sauvé na jabaram. Donte na gaañut kenn, rayu fa kenn, mais sauvé na jabaram. Mais tamit bul xam ña fa toogoon kan moo fa armé wu woon. Peut-être li mu def nii moo leen dawloo. Waaw, parce que tamit bu ay mbooloo dajee, yow xamal sa bopp rek, mais bul xam ñeneen ñi. Waaw, moo tax ma ne la artistes yu bari duñ nangoo dem ci yenn milieu yi. Dafay da risqué la ci ñoom. Te lii nii ñu def Daba Seye dina ragal loo nag ñu bari. Ñun dinañ amati xew bëgg artiste bu ñu tëggal, dañuy lànk. Ñu ngi yàqal suñu bopp ñun ñëpp. Waaw, sénégalais ci boppam ñun ñoo war a nekk nit. Muy góor di jigéen. Artiste nit la rek, dafa mën a woy rek ñëw taxaw. Mais nit ki mënul ñëw sañ sa ba jekk taxaw di woy ay woyam, yow yaa ngi am intention bu bon pour bu paree. Nañ waxante dëgg, nit la. Waaw. Ah wala.
Mais est-ce que tamit moom intention yu bon ñoom la ñu ci amoon? Parce que tey jii yoon bu ñu xoolee tegul loxo Mor Mané kese, way juru xale bi tamit ku jigéen ki dañ ko tegaale loxo.
Dañ ko tegaale loxo pour.
Waaw, dañ ko tegaale loxo parce que tamit moom mu bokk na ci xëy na ñi gën a yokk coow li commencement bi. Moom xëy na bëggul woon Daba Seye dem, fa la mbir yi tàmbalee.
Fa la mbir yi tàmbalee, waaw. Xam naa li tax ñu teg ko loxo rek, xam naa loolu la. Parce que peut-être mën nañ ne moom moo indi yii yëpp. Parce que xam naa discussion bi moo yàgg ak yooyu. Ak xëy na contrat bi ñu signé ñoom ñaar. Peut-être dafa am koo xam ne deful li ko war. Am na koo xam ne deful li ko war. Parce que tey ji bul fàtte ne Daba Seye bu ñëwee, waa xew bi mu ñëwal ñooñu duñ ko def dara. Ñi wuyu si borom xew bi ñooñu mën nañ ko bañ a def dara, mais dama ne dafa am samba booy yoo xam ne ñooy ñëw laxasu. Taxaw di xaar Daba Seye nga fële, ñu taxaw di xaar, comme buñ ne la diwa nga fële nga taxaw di xaar, noonu la rek.
Est-ce que tey jii nii lii xam nga mën nañ jàpp ni Mor Mané moo gën a siiw, moo tax coow li xëy na mu demee nii mu demee.
Waaw.
Mais way juru xale bu jigéen bi mën nañ jàpp ne itam dafa menacé li nga xam ne moom mooy Mor Mané, menacé Daba Seye ba tey ña fa nekkoon fippu. Menace boobu mën nañ ko yoon mën na ko ci toppee loo xam ne du xam fan la, parce que Mor Mané nag bu ñu xoolee moom côté défense la taxawee. Ba li coow li rëy rëy yëpp moom côté défense la taxawee.
Waaw, waajur bi bu dee menace da cee am, wala peut-être sax mu ne bu mu fi bu mu dem dem woo ay nit ne leen warul dem nii ak nii ak nii. Moom tamit yoon dina ko topp, parce que loolu dëkk bi dafa nekk dëkk boo xam ne dëkku yoon la. Tey jii même bu waxantee ak Daba Seye, Daba Seye respecté wul parole yooyu, mën na sax dem ak moom ci yoon. Parce que tam tey bu ma la joxee heure ne la 20 heures nga ñëw tëggal ma 20 heures ba minuit wala 1 heure du matin, nga ñëw tëggal ma ba 23 heures wala nga tëggal ma ba minuit dem sa yoon, ma wax ak yow nga bañ, dama lay bàyyi nga dem. Su ma la bàyyee nga dem, man bu ma xëyee bu ma la mënut baal, mën naa laa dem porter ji plainte. Ñu xool contrat bi lan moo ci nekk, boo may fay nga fay ma. Yaa ngi dégg?
Kon Foofu daal bu ñu xoolee, coow mënoon na fa bañ a am.
Coow mënoon na fa bañ a am.
Ba tey jii arme di fa génn ba ñuy koy xool li nga xam ne mooy permis arme bi xëy na am na défaut wala dara. Ba ay wax di ci am.
Waaw, parce que xam nga coow moom du yem ci boppu borom.
Waaw, ay du yem ci boppu borom de.
Am ay du yem ci boppu borom, mi ngi noonu. Léegi tey jii mi ngi nii, xew lañ defoon, yaay ja mi ngi nee yóbbu nañ ko. Ah, xam nga ne lii kenn ñaanu ko woon Yàlla, jëkkëru Daba Seye nga ne yóbbu nañ ko. Xam nga ne Daba Seye fa mu toog ma nga naan bu ma yëgoon du ma jël contrat bi. Maire ba mi ngi naan bu ma yëgoon du ma woo Daba Seye. Tey jii jàmm lañ bëggoon ñoom ñëpp. Tey jii seytaane laxasu na ba lii fi ñu mujj gis nga ko. Fi ñu mujj gis nga ko, mënoon nañ ko éviter ñoom ñaar ñëpp. Mënoon nañ ko éviter, même Daba Seye bu ñu ko ne woon waxante wuñu woon ak yow heure bii, mënoon na matir tëggal leen.
Mu mature rek tëggal leen. Mais nag bul fàtte ne nag artistes yi contrat la ñuy waxee de, contrat la ñuy doxee te lépp lu nekk norme la.
Mënoon na mature tëggal leen. Contrat loolu laa lay wax. Waa, mais bu dee maanaam 23 heures la arrêté.
Waaw, même bu fekkee tamit dafa 23 heures nga ko wax, nga toog ba minuit nga doog a ñëw, moom tamit temps am lay calculer, xëy na mënoon na dem tëgg soirée feneen wala leneen ak leneen.
Waaw, taawam lay calculer. Waaw,
Donc coow loolu dafay xaw a doy waar pour ñu lijjanti ko.
day xaw a doy waar parce que dafa jaxasoo. Doo xam exactement lan lañ jote. Doo xam ñii ngi naan doyaluñ ci woyu Daba Seye. Xam nga Daba Seye moom dafa mën a woy, macha allah.
Macha allah.
Waaw, ñii ngi naan doyaluñu, ñii ngi naan contrat ba moo matul, Daba Seye bëgg a ñibbi. Xam nga kenn xamut, mais ak lu mu ci mënti doon rek lii mënoon na ñàkk. Ñu koy éviter bu baax parce que tamit artistes yi ñun ñoo tax ñu nekk ci réew mi. Parce que tam dañuy xewle soxla leen wala ñu tëgg soirée ñu dem fa bégal suñu xol.
Waaw.
Kon tey ji ñun ñëpp dañoo war a bokk ndey ak baay bu ñuy sox.
Que muy banlieue ak feneen ak feneen, man duma d'accord chaque jour ñuy wax ne biir banlieue bi la waruñu faa dem wala bu ñu fa demee ay gàllankoor lañ, parce que banlieue bi nag ay nit ñu correct, ay nit ñu baax ñoom ñoo fa dëkk, ay nit ñoo xam ne nag tey jii Daba Seye biir banlieue la jógee, banlieue la jógee doogu mën a dem nekk ji feneen tey ak borom këram, parce que Daba Seye nag bu ñu xoolee jaar-jaaram yëpp, cursusam yëpp ci biir banlieue bi la ko daal di defee.
Waaw, muy ba. Ah. Waaw. Waaw.
Tey bu ko àdduna xamee banlieue bi tax ñu xam ki nga xam ne moom mooy Daba Seye.
Ah.
Yàgg naa dem ci yile mbir, xëy na tey Yàllaa indi rëkk-rëkk am na rek du jàngat ci, mais bu ñu tax tamit ñu war a jël waa banlieue bi am lu ñu leen teg, xas leen ba ñu ràpp wala ñu jël am leen fenn fu ñu leen daal di classé ba kenn dootul nangoo ci dem ci ñoom di leen tëggal seeni mariage wala leneen leneen leneen. Waaye ñoom tamit ñu xam ni ñuy doxalee ak nit ñi ba xam nga tey jii artiste bu fa ñëwee, même bu fekkee coow am na, ñoom ñu xool lu ñuy waxtaanee def consensus ba arme du fa génn, xuloo du fa am, xeex du fa am, leneen ak leneen du fa daal di am.
Aha. Waaw, xeex du fa am. Waaw, mu moo gën daal nu mu gën a rafetee nu ñu koy defee noonu.
Mhm.
Parce que comme que réew mi ñun ñëpp a ko bokk, ku ne da ngay soxla sa morom, nañ koy rafetal.
Mhm.
Parce que tey jii même du banlieue kese, même Almadies gee da nga fay dem tëgg fa, am samba yoo xam ne dëkkuñu fa ñëw taxaw di la xaar, nga génn ñu agressé la.
Mhm. Mhm.
Te pourtant ñi ak ñiy waaj a agressé noonu Daba Seye wala ñu ko doon waaj a kii, mën nañ sax bañ a dëkk ci gox ba, mën nañ jóge feneen am intention boobu rek.
Mhm. Mhm. Mais bi moom bu ñu xoolee intention du agression bi, mais ñoom ak moom ak borom ñoom xew ma ñoom ñoo jote.
Waa, ñoo jote, mais foule dafa am foule boo xam ne dañoo jógoon pour attaquer si Daba.
Waaw.
Foule boobu nag da xamoo lan moo ca ne, man loolu laa lay wax.
Mhm.
Ku baax a nga ca biir foule ba, ku bon a nga fa.
Mhm.
Koo xam ne amoon na intention tekki ooram yooyu ma ngi ca biir.
Mhm.
Parce que nag foule ay góor ak ay jigéen lay doon.
Mhm.
Jigéen mën na bañ a am fitu yenn yi, mais góor am na ci ñoo xam ne dañuy am fit bi.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag moom dafa bëggoon na défendre jabaram, def na lii lim def erreur la parce que kenn santu ko ko. Maire ba tamit yóbbu nañ ko. Discussion mënoon na ñàkk.
Mhm.
Sant naa la li defaloo ma ko.
Mhm.
Yoon am na ci yoon laay dem ak yow, wala ñu waxtaanee ko rek ba jiboo, parce que loo gis waxtaan la.
Mhm.
Guerre yi gën a mag ci àddina bi dañuy toog mujj waxtaan.
Waxtaan la jeexee de.
Waxtaan la jeexee. Fii loo gis waxtaan ba jiboo la.
Mhm.
Kon ñu éviter yii banlieue ak fee ak fee ñoo ci yem.
Mhm.
Ñun ñoo war a nekk ay nit. Dëkk banlieue rek warul tax nga jël sa bopp bi def ko noo xamante ne ñëpp a lay ragal.
Mhm.
C'est pas normal.
Mhm.
Artiste boo ne ko demal ma jouer ma fee muy hésiter.
Mhm.
Wala léegi suñu jàkkaarloo yi ñuy def sax danga leen di woo ñu naan la ban milieu nga koy defee, fan la, ban milieu la, dinaa yónnee ñu xoolal ma milieu bi, wala dinaa am ñu ma laaj ndax foofu danger wut wala danger.
Mhm. Mhm.
Bu ñu demee bay ragal.
Parce que même ba ci photographie sax noonu la ñuy doxee.
Waa, ba ci photographe loolu la ñuy.
Boo leen waxee fi benn zone laa nekk, duñ nangu ñëw photo la.
Waa, journaliste yi tamit sonn.
Mhm.
Da ngay dem benn milieu boo xam ne dañ lay dàq ak sa caméra wala ñu dóor la.
Mhm.
Ah, dëkk bi daal fi mu ne nii ñëpp a jaaxle, ñëpp a jaaxle, te lii waruñu.
Mhm.
Sénégal ñoo ko moom.
Mhm.
Dañoo war di bégalante, di waxtaan, di ànd, di ambiance, di kaf, di ree. Bu ñu soxlaa, ku soxla sa morom mu yomb, ku soxla sa morom mu yomb.
Mhm.
Mais bu ñu demee ba tey nga soxla ma muy jafe, bu ñu demee ba tey kii soxla ma ma war a dem fee di nëbbatu ak di làqatu, wala am na xaaju guddi ngay dem fi nga bëgg a dem.
Mhm. Mhm.
Artistes yu bari duñu génn bëccëg. Bu ñu bëggee dem fenn xaaju guddi la ñuy dem, fekk ñëpp tëdd, ñu yor ndànk dem fa.
Mhm.
Dem bu ñu demee ba réew mi toll foofu metti na, parce que yaa ngi xalaat tey jii artiste day ñëw sax si benn koñ ñu duñ ko sax may jàmm, ñëppay daw màbb même.
Mhm. Mhm. Waaw, mais la solo loolu mbëggeel la rek. Même Daba Seye ci kaawam bi boo xoolee xëy na mbëggeel la ak la muy woy, xëy na neex na leen ba dugg seen biir yàpp yaram, bëgguñu mu jeexal.
Waaw,
Loolu yëpp mën na fa génn.
bugguñu mu jeex. Waaw, mbëggeel la, mais tamit dafa am mbëggeel yoo xam ne boo ko defee nii yaa ngi koy sonal, yaa ngi koy sonal.
Mhm.
Tey jii artiste, suñu artistes yi mënoon nañ di dox di dajeeg ñoom ci mbedd yi, mais defuñu ko, defuñu ko de, dañuy nëbbatu.
Mhm. Te nit dong lañ nag, tey nit rek lañ.
Ah, te ay nit rek lañ, ñun ñoo def nag ba ñu ragal leen. Ndax tey jii boo doxee ba gis benn artiste laxasu ko, avant muy saafoon teeg yéen fukki nit ñëw nañ dal ci kawam.
Mhm.
Am na ci ñoo xam ne bu ñu ñëwee ñu ngi làmbaale poos bi, yóbbaale téléphone am. Ah waa, léegi duñu ragal, dañoo dem ba ñemeetuñu kenn.
Comme ni nga nekkee star fan yi rek, boo wàccee ci suuf ñëpp commencé laa laxasu, boo wàccee ci suuf ñëpp commencé laa laxasu.
Ah, man nekkuma star. Ah waaw, man nekkaguma star, waaye man moom bu ma demoon tey jii ba loolu di ma dal sax, du ma mës a nangu loolu. Moo loolu moom du ma ko nangu.
Mhm.
Ni ma daan doxee laa doon doxee, ni ma doon dem laay def, xam nga, parce que tamit nit waroo sonal sa bopp.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tey ji booy jaay star da ngay sonn, mais ñoom Yàlla moo leen def star ba nga xam ne loolu mënuñ ci dara, mais dañoo dem ba ñun dañ leen a mujj sonal.
Mhm. Mhm.
Léegi nag nëbbatu la ñuy def, guddi la ñuy génn dem doxi seeni course ñëw toogaat.
Dematuñu fenn. Mujj na metti de.
Mujj na metti. Mujj na metti. Mu nekk jàngat bi nga xam ne rek am nañ ko ci mbiru Daba Seye ak borom këram gi lee di Mor Mané. Ñuy xool nag fàllante bu jéggi gëtam gannaaw mu ngi ci loxoy yoon. Nañu xool nag yoon lan la ci daal di décider. Bis bu ci décider rek, di ma koy waxee, dinañ toogaat fii ci biir plateau yi wax leen li nga xam ne moom moo ca daal di xew. Buñ ca jógee, dañuy demaat ci beneen mariage. Ginnaaw mariage lañ duggoon, dañuy duggaat ci beneen mariage, mu nekk mariage Bébé Binta. Bébé Binta sañse woon na nag, balaa ñuy ñëw ci détail mariage bi. Mais macha Allah, xale bi def na ba mu baax.
Yii, xale bi def na ba mu baax ba pare dafa def loo xam ne kenn mësu koo def.
Mooy lan?
Parce que dañoo gis tissu bi mu.